Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, di seede ne moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci bind yi ñu tàmbali woon ci manzuma bi di Sullamil Wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul li al-allaamati al-sheykh Xaafid ibn Ahmad Xakami raximahu llahu taala. Mu taxawoon ci faslu bi nga xam ne waxoon nañ ne ci lay leerale ñaareeli naw ci anwaaci tawxid. Waaleykum salaam. Gannaaw ba mu séddalee lii di wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ci ñaari xaaj, comme ni ko boroom xam-xam yu bari defee, donte ne junjoon nañ ne même ñu koy séddale ñetti xaaj ak ñu koy séddale ñaari xaaj yépp, jubluwaay bi benn la, ndax ñu koy séddale ñaari xaaj dañuy boole ñaar yi ci benn, te mooy bi ñu romboon di tawxiidul maarifa wala ithbaat, maanaam wéetal Yàlla gi aju ci xam Yàlla subhaanahu wa taala ak saxalal ko liñ ko war a saxalal moom kot, te duñ ko ci boole kenn. Ñaareel bi di annaw thani, tawxiidu al talab wal qasd, ñu koy tuddee wéetal Yàlla ci jublu ko moom Yàlla subhaanahu wa taala moom kese ci sunuy jaamu ñun jaam yi, waaye di ko tuddee tawxiidul ibaada, di ko tuddee tawxiidu al uluhiya, tawxiidul ilahiya. Tur yooyu yëpp benn naw bi lay wax, mu ne wa annahu huwa maana laa ilaha illa allah. Tawxiid bi moom la laa ilaha illa allah di firi, ndax laa ilaha illa allah naan amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Wéetal Yàlla boobu lay saxal. Kon ci faslu bi la leeral loolu ak lan mooy laa ilaha illa allah, ak leeral ne ci la Yàlla subhaanahu wa taala wàcce ay téeréem, daan yónni ay yonenteem, mboolem yonente yi daan woote ci loola, ba ci lañ taxe woon. Wa hakada ummatuhu qad kullifu bida wa fi nassil kitaabi wusifu. Maanaam xeet wit kadalika loola leen Yàlla subhaanahu wa taala togg jëf ci ñu taxawe ko, maanaam ci gëm laa ilaha illa allah ak dëggal ko ci ak jëf, waaye di ci woote. Bayt boobu jëloon nañ ko. Loolu lañ taxaw.
وأنزل الكتاب والتبيان.
Naam, naam, yaakaar naa jëloon nañu wa kallafa allahu rasula almujtaba qitaala. Naam. Kon mu teg ci wa kallafa allahu rasula almujtaba sallallahu alayhi wa sallam qitaala man anhu tawalla wa aba xatta yakuna addiinu xaalisan lahu sirran wa jahran diqqahu wa jillahu. Wa hakada ummatuhu qad kullifu bida wa fi nassi alkitaabi wusifu. Wa qad xawathu lafdatu alshahaada fa hiya sabilu alfawzi wassacaada. Man qaalaha muctaqidan macnaaha wa kaana caamilan bimuqtadaaha fi alqawli walficli wa maata mu'mina yubcasu yawma alxashri naajin aamina.
Fa inna macnaaha alladi calayhi dallat yaqinan wa hadat ilayhi an laysa bilxaqi ilahun yucbadu illa alilahu alwaxidu almunfaridu bilxalqi walrazqi wa biltadbiri jalla can alshariki wannadiri wa bishurutin sabcatin qad quyidat wa fi nusuusi alwaxyi xaqan waradat fa innahu lam yantafic qaa'iluha binnutqi illa xaytu yastakmiluha alcilmu walyaqiinu walqabulu walinqiyaadu fadri ma aqulu walsidqu walixlaasu walmahabba waffaqaka allahu lima ahabba. Kon mu ne lii di laa ilaha illa allah, mu ne wa anzala alkitaaba wattibyaana. Kon borom bi tabaraka wa taala dafa wàcce lii di téere bi. Bu fekkee dañ ko ifraad jublu ci alquran kese, waaye borom xam dañuy wax ne alif ak laam ci alkitaab fii mën naa firiit mboolem téere yi, ci loolu leen Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Walkitaaba wannabiyin, comme ni ci ayat albaqara kadalik ñu ifraad kitaab fekk lañ sa jublu mooy mboolem téere yi, ndax alif ak laam ji si dugg yufiidu al umum. Kon wa anzala alkitaaba, Yàlla subhanahu wa taala wàcce mboolem téere yi, wa tibyaana, atf bayaan la, téere yi dañoo ñëw ngir leeral. Min ajlihi ay min ajli hada tawxid. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce téere yi ngir leeral wéetal Yàlla gi. Wa farraqa alfurqaana, ci yenn nusaxi wa faraqa alfurqaana, ci la Yàlla subhanahu wa taala tamit taqale lii di taqale bi mu taqale diggante dëgg ak neen. Bu fekkee alfurqaan fii dañ cee jublu alquran ji, ndax bokk na ci ay turam alfurqaan, ndax téere la boo xam ne dafa wàcc ngir tàqale diggante dëgg ak neen, moo tax ñu tuddee ko alfurqaan. Wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukth. Borom bi tabaraka wa taala alquran ji nee na moom moo ko wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu taqale ko même si wàccin wi kadalika alquran wàccul rek ne ñum benn yoon, waaye da daan wàcc munajjaman mufarraqan, noona la ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Waxoon nañ ne jubluwaay bi bokkoon na ci ngir saxal ko ci xolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nuthabbita bihi fuaadak, maanaam ngir kadalika mu mokkal ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sax ci xolam. Kon loolu lépp mu ne borom bi tabaraka wa taala da koo def ngir saxal tawxiid jile. Mu ne wa kallafa allahu, borom bi tabaraka wa taala daldi sas toggu jëf ar rasula, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al mujtaba, moom mi nga xam ne moom la Yàlla tànn yónni ko, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sas ko. Lan la ko sant? Qitaala man anhu tawalla wa aba, muy xare ak xeex ak képp ki nga xam ne dafa bàyyi tawxiid ji, wan ko ginnaaw, lànk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee Makka, mu leen doon woo ci baat bi, ci laa ilaha illa allah, ñu bañal ko lool, ñu ëpp ci ñoom yéefari Makka yi naan aja'ala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujaab, naan moom ndax dafa bëgg a ñëw jël Yàlla yi ñi daan jaamu yëpp, mu ne benn Yàlla rek lañu war a jaamu, loolu de lu yéeme la, duñ ko def. Mu nekk Makka 13 at ba ni mu gàddaayee dem Madina gannaaw ad daawa sirriya, Yàlla subhanahu wa taala digal ko feeñal lii di woote boobu ad daawa al jahriya, ñu lor ko ci ay lor yu bare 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 ba yegg sax ci bëgg a jël bakkanam. Ci la ko Yonent bi, ci la ko borom bi tabaraka wa taala digalee nag na gàddaay. Bi mu gàddaayee continuer di woote ci lii, ci la Yàlla subhanahu wa taala farataale ci moom nag mu jàmmarloog ñoom ci xare.
Xare ba mu njëkk jàmmaarloon nekkoon Badar. Kon Yàlla sant ko na xeex ak ñoom, na xare ak ñoom ngir baat bi, qitaala man anhu, ay an hada tawxid tawalla wa aba. Ki bañ baat bi, wan ko ginnaaw, lànk ne du ko nangu, Yàlla farataal ci moom mu jihaad ko. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkuffara walmunafiqin waglub alayhim xatta yakuna addiinu xaalisan lahu. Na xarek ñoom ba keroog ñoom ñëpp nangoo wommatu ne coow si jaamu Yàlla kese, mbooleem luy diine ak jaamu ñu sellal ko, defal ko Yàllay kese. Loolu mooy xatta yakuna diinu xaalisan lahu, mboolem luy ak jaamu rek ñu defal ko Yàlla. Sirran wa jahran, lu nëbboog lu feeñ, diqahu wa jillahu, la sa sew ak la sa màgg, maanaam la sa rëy, lépp daal ñu defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ ko see bokkaale ak dara. Loolu la ko borom bi tabaraka wa taala façon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa hakada ummatuhu qad kullifu, kadalika xeetamit loolu la leen sant. Ni mu digalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu woote jëmale ci baat bi, noonu lañu digalee mboolem xeet wi ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Ba ko borom bi tabaraka wa taala ne neel lii day mooy sama yoon, ci lay woote, woote boo xam ne dama ko teg ci basira, maanaam ci xam-xam bu wér, waaye du man kepp, waaye ana wa man ittabaani, man ak képp ku ma topp ci yoon wi it da nga war a woote ci lool, da nga war a woote ci laa ilaha illa allah, da nga war a woote ci ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale dara. Loolu moo jiitu ci ad daawa. Moo tax képp ku roy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la ngay jiital ci sa daawa mooy fexe nit ñi saxal lii di laa ilaha illa allah, ak fexe nit ñi jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale dara, balaa dara, balaa woote di jëmale ci leneen. Loolu moom moo war a njëkk a sax, te loolu mooy manhajul anbiya fi daawa. Loolu junjoon nañ ko ci lu wees. Mboolem yenente Yàlla daan yónni, ci loolu lañ daan tàmbale seen daawa, ci loolu lañ daan insister di si woote. Tànk loolu wérul, saxul sax, duñu tuxu dem ci leneen. Te loolu borom wax nañ ko ci xadiis Ibn Abbas ba yenente bi sallallahu alayhi wasallam yabale Muaaz ci waa Yemen, ba mu ko ne na nekk la nga leen di njëkk a woo, la nga leen di njëkk a woo na nekk lan? Ila an yuwaxidu Allah. Fi riwaaya, ci beneen riwaaya xatta yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anni Rasulullah. Yemul foofu, mu ne ko fa in hum ataacuuka li dalik fa aclimhum anna Allah farada alayhim xamsa salawat. Mu ne li nga leen di njëkk a woo mooy ñu fexe ba di jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Buñ la nangulee loolu, topp la ci loola, nga doog leena nag Yàlla farataal na ci yéen juróomi julli yi. Kon ñu gis foofa ne bu ñu nangul woon loolu, ak ki nga xam ne moom saxalul laa ilaha illa allah, julli ga sax du ko jëriñ, julli du ko jëriñ. Moo tax ki nga xam ne moom laa ilaha illa allah dafa yàqu ci ab xolam, pas-pas bu yàqu la yore ci laa ilaha illa allah, kooku mboolem ay jaamoom waliyadu billah dafa yàqu, ay julleem ak ay wooram ak ay azakaam ak même bu aji woon Makka, waliyadu billah, loolu lépp du ko jëriñ. Ndax li war a jiitu muy asaas, muy fondement bi nga xam ne ci la lool di taxawu sax moo baaxul. Kon wa hakada ummatuhu qad kullifu bidaa, ci maanaam ci lii la lañ leen, ñoom it lañ leen sant ñu woote si. Mu ne wa fi nassil kitaabi wusifu, ci laaya téere bi muy alquran, noonu la leen Yàlla melale, comme laaya ji ñu leen junj léegi. Borom bi tabaraka wa taala leeral ne képp ku topp Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci loola ngay woote. Kuntum xayra umma uxrijat linnaas Ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Ne xeet wi ñoom ñoo nekk xeet woo xam mooy xeet wi gën ci xeet yi. Lam leen melale mooy ne dañuy woote di jëmale ci al ma'ruf, mooy lu baax, dañuy woote di jëmale ci lu baax, di tere lu bon. Loolu mooy ad-da'wa, al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Te a'zamu ma amara Allahu bi wa tawxid, maanaam li gën a màgg ci al ma'ruf ak lu baax ak njekk mooy jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara. Kadalika munkar la sa gën a màgg ci munkar yi ñuy tere muy ñaawteef ak mooy Yàlla yi nga xam ne daa'iya bi dafay wottuloo nit ñi, loola la sa gën a màgg mooy shirk. Waaye nag yàqu manhaj bu yàqu ci yenn wootekat yi mooy dema dema dem ba ñuy gën a màggal léegi ay mooy Yàlla ci tawxiid, ci bokkaale. Nga xam ne nit ñi tey bu ñu gisee yenn ñaawteef yi mu nekk lu ñaaw lu bon, naam lu ñaaw la, lu bon la, ay bàkkaar yu mag la, su mel ni njaaloo ak ngóor jigéen ak yu mel noona, dañ koy ñaawlu bu baax. Waaye yenn saay bu shirk amee mu néew ñu koy ñaawlu, ndem am na sax ñu ko ñaawlu, waliyaadu billah. Loolu nag inqilaab la ci almawazin, mu néew ñu koy ñaawlu te maanaam loolu moo gënoon a màgg fuuf, ndax lële naam bàkkaar bu mag la, boroomam bu si deewee te tuubu ko amante Yàlla jéggal te du dugg sawara. Bu duggee sawara it buñ ko mbugalee ci bàkkaar booba bu jeexee, ndem mës naa gëm Yàlla subhanahu wa taala dina génn sawara. Waaye shirk mooy li nga xam ne bu si boroomam faatoo te tuubu ko, moom rek la Yàlla wax ci alquran ne du ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kon nit ñi war a xam li nga xam ne kon mooy manhajul anbiya fi daawa ila Allah. Moo tax al-allaamatu Rabi' ibn Haadi xafidahu llahu taala taalif si téeram boobu manhajul anbiya fi daawa ila Allah fihi al-aql fi al-xikma wal aql, leeral foofu ne loolu moo doon jiitu ci woote mboolem yeneen tey, wuute seeg daawaat nee ne yiñ gis léegi ci jamono, moo xam daawatul ixwaan la, frères musulmans yi, wala daawatul tabligh, wala yeneeni kuréel yi nga xam ne dañoo ñëw seen daawa wuuteeg yenente yooyu dañ daan daawa di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Leeral ci téere boobu ne yoon woowa rek moo dëppoo ak xikma, moo dëppoo akum xel. Ndax tey yenn kuréel yooyu dañoo ñëw di la bëgg a gëmloo ne nañ dajale nit ñi rek, maanaam utiliser xikma nangam ak nangam, jàpp ne loolu mooy xikma. Kan moo ëpp ak xikma yenente yooyu? Kan moo ëpp xikma ak xereñ borom bi tabaraka wa taala mi leen yónni woon, rëddal leen aw yoon woo xam ne ci lañ jaar ci daawa? Kon képp ki nga xam ne ni bëgg na am alfalaax ak najaax ci ad-daawa te jaaree woo ko ci yoonu yenente yooyu, da ngay sonal sa bopp, waaye doo si góobee lu dul perte. Kon wa hakada ummatuhu qad kullifu bida wa fi nass alkitaabi wusifu. Noonu la leen borom bi tabaraka wa taala melale ci téere bi. Mu ne baat bi ba léegi di laa ilaha illa allah wa qad xawathu lafdatu shahaada, baati seede yi jullit bi di wax te mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, da koo ëmb. Baat boobu la baati seede yooyu ëmb, ndax moom la jullit bi di wax ci buy seede ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne moom moo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamam la, yonenteem la. Mu ne fa hiya sabilul fawzi wassaada, ay shahaada gi seede gile mooy yoonu texe, waaye mooy yoonu gañe. Képp nga xam bëgg naa texe àddina ak àllaaxira, faw dafay dëggal baat boobu, dafay dëggal seede yooyu ni mu koy waxee ci aw làmmiñam, comme ni mu ñëwee insha allah. Moo tax mu ne man qaalaha, ay baati seede yi képp ku ko wax mu'taqidan maanaaha, waaye wax jim koy wax mu dëppoo ak mu fas ko ci xolam.
La muy wax ci aw làmmiñam, baat booba li mu wund ci maana mu fas ko ci xol bi. Yamul foofa, wa kaana aamilan bi muqtadaaha, mu teg ci ak jëf, maanaam di jëfee li baat boobu ëmb, li mu xam ci laa ilaha illa Allah, xam ko xamin gu wér, mu koy jëfee ci ne du jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, du tuxal lenn ci ak jaamu di ko defal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika li mu xam ci maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, ci ne Yàlla ko yónni, ak li baat booba di waral ci moom muy almuqtada, te mooy tasdiquhu fi ma axbar wa taatuhu fi ma amar, wa tarku ma naha anhu wa zajar, wa an la yucbada Allah illa bima shara. Ñeenti mbir yooyu mu saxal ko ci ak jëf, dëggal ko ci jëf, te mooy dëggal lépp lum la wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gëm ne dëgg la, waaye nga koy topp ci ay ndigalam, di wattu ay tereem, waaye doo jaamoo Yàlla subhanahu wa taala nenn lu dul ni mu ko rëddee. Lii mooy muqtada ash-shahaadatayn. Nee na mu dëggal ko ci ak jëf, fil qawli wal fi'l, ni mu koy waxee ci làmmiñ bi noonu la koy jëfee. Mu teg ci wa maata mu'minan, mu dee ci loola, mu dee ci loola. Kooko day yub'athu yawma alxashri naajin amina. Kooka la Yàlla subhanahu wa taala di dekkil ëllëg bisub dajale ba, yawm alxashr, bis bi Yàlla subhanahu wa taala dajale jaam yi, dekkil leen ñoom ñépp, ñu wuy ji ko moom borom bi tabaraka wa taala. Moom jaam bi nga xam ne dafa deewoon ci baat bii ci ak ngëm ak jëfee ko, yubaathu naajin amina, dafay dekki mucc, bokk ci ñuy mucc, mucc ci ak mbugal, tàmbale ko ci mbugalum bàmmeel balaa sax dekki. Ndax Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne yuthabbitu allahu alladina amanu, wa alaykum salaam, yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabit fi lxayaati dunya wa fi alaxira. Yàlla subhanahu wa taala mooy saxal ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ni mu leen doon saxalee ci àddina, ñu saxoon ci baat booba, gëmoon ko, noonu la leen saxalee ci àllaaxira, tàmbale ko ci bàmmeel ak ëllëg bisu dekki ba. Waaye aminan, ñu ànd fa ak sécurité. Jour boobu muy jouru dekki, ñoom ci sécurité la ñuy nekk, ci am na la ñuy nekk, ci am al amnu taam, comme ni ko jeneen laaye ja waxe: alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm te seen ngëm googa njaxasuñ ko bokkaale. Loolu mooy lam yalbisu imanahum bi zulm, ndax al zulm hunak huwa shirk, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee bi mu ne saxaaba yi: xanaa déggoo leen li Luqmaan waxoon doom ja? Yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Tooñ gënu koo rëy. Yow sama doom, bul bokkaale ak Yàlla, ndax bokkaale tooñ gu màgg la. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm laa ilaha illa Allah, waaye ñu fexe ba njaxasuñ ko, maanaam boolewuñ ko ak lenn luy ashirk, ëllëg yawmal qiyaama ci am la ñuy nekk, ci sécurité la ñuy nekk. Mu daldi ñëw moom annaadim rahimahullahu taala gannaaw gi ci delluwaat ci maana laa ilaha illa Allah, te junjoon nañ ko. Mu ne fa inna maanaaha alladi alayhi, maanaa mi nga xam ne maanaam li laa ilaha illa Allah, baat boobu, baat shahaada gii nii, li muy wundu, li muy tegtale, teg ko nag ci yaqiin, maanaam ci conviction mu, maanaam certitude mu leer. Dallat yaqinan wa hadat ilayhi, di woote di jubale ci loola. Mooy lan? An laysa bilxaqi ilahun yucbadu illa al ilahu alwaxidu almunfaridu. Loolu mooy maana laa ilaha illa. Amul kenn Ku nuy jaamu ci dëgg, bil xaq, ci dëgg-dëgg, ku yeyoo ak jaamu, illa al ilahu al waxid, ku dul borom bi nga xam ne moom mooy kenn, moom Yàlla subhanahu wa taala, al munfarid, mu wéet moom Yàlla subhanahu wa taala si jaamu buñ koy jaamu, war ñu koo bokkaaleeg dara. Al munfarid bi maada? Al munfarid bil xalqi war razqi wa tadbir. Moom Yàlla subhanahu wa taala moom kese moom moo wéet ci bind gi muy bind, te ñu waxoon ko ci tawxiid rububiya, mooy nawu bu njëkk, bil xalqi war razq. Ar razq mooy masdar bi, mooy masdar bi, mais ar rizq mooy jëmmi wërsëg ci boppam, tur wi rizq mooy wërsëg wi, waaye bu fekkee masdar la comme al xalq bi fatxi faa'ul kalima, kadalika ida jaa ala sigati al masdar taqul ar razq, ida aradta al ism fa huwa ar rizq. Bil xalqi war razqi wa bit tadbiri. Yenn sax yi nag dañu def bil xalqi war rizqi. Moom borom bi tabaraka wa taala moo weet ci bind gi muy bind, wërsëgal gi muy wërsëgal jaami, ak toftale gi muy toftale seeni mbir. Li muy def moom Yàlla subhanahu wa taala ci jaami, moom kese koy def, amul kenn ku koy def. Jalla an shariki wan nadiri. Kon nag moom Yàlla subhanahu wa taala gën naa màgg ci ñu koy wutal ab associé ak kuñ koy booleel ak ku muy nirool. Te loolu junjoon nañ ko ci li weesu ne tawxiid ar rububiya, mu Yàlla subhanahu wa taala wéetal ko ci ay jëfam ne moom kese mooy def lii, yastalzimu tawxiid al uluhiya. Daf laa war a, dafa war a waral ci yow ne ah kon waroo jaamu keneen ku dul moom. Loolu tax mu ne la fii comme moom kese moo wéet ci mbir yii, kon jalla an shariki wan nadiri. Gannaaw gi nag borom téere bi indil ñu, gannaaw bu ñu waxee ci maana laa ilaha illa allah, li nga xam ne mooy shuruutu laa ilaha illa allah. Ndax laa ilaha illa allah ni mu amee maana, maanaam li muy wundu mu war a leer naññ ci jaam bi, noonu la amee ay charte yoo xam ne ñoo ko tënk. Charte yooyu faw nit ki dajale ko, xam ko, ngir laa ilaha illa allah mën koo jëriñ. Bu xamul charte yooyu, dajalewu ko ci baat bi, wax ji muy wax laa ilaha illa allah du ko jëriñ, waliyadu billah. Te loolu la junj ci bam ne wa bi shurutin sab'atin qad quyidat wa fi nusuusi lwaxyi xaqan waradat, mu ne fa innahu lam yantafic qailuha binnutqi illa xaytu yastakmiluha. Mu ne baat bi di laa ilaha illa allah dafa am juróom-ñaari charte yoo xam ne moom lañ ko tënkee. Wa bi shurutin sab'atin qad quyidat, juróom-ñaari charte yi ñoo ko tënk. Te juróom-ñaari charte yi du mbir yoo xam ne nit a toog dajale ko indi ko, déedéet, waaye da nga koy fekk ci alquran ak sunna. Moo tax mu ne la wa fi nusuusil waxyi xaqan waradat, ay waradat fi lxaqiqa, yani hadihi shurut waradat fi lkitaabi wa sunna. Moo tax charte bu la si boroom xam-xam yi wax rek ne la tegtal ba, dalil ba mooy lii ci alquran, mooy lii ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo xam ne charte yooyu kon ci alquran ak sunna la sax. Mu ne kon kii wax laa ilaha illa allah du ko jëriñ mukk ci mujarradu nutq, maanaam ci mu koy wax kese ci aw làmmiñam, lu dul mu dajale charte yi, illa xaytu yastakmiluha, mu dajale charte yi matal ko. Bu matalee charte yi, ah kooka la laa ilaha illa allah di jëriñ. Moo tax benn waay fu ma sa ñëw ci Wahab ibn Munabbih, mi ngi ci al-Bukhari, asar boobu mi ngi ci al-Bukhari, Sahih al-Bukhari. Wahab ibn Munabbih ci taabi'un yi la bokkoon. Mu ne ko ah xanaa du laa ilaha illa allah mooy miftaaxul janna, comme ñëw ci yenn ahadith yi, xanaa du laa ilaha illa allah mooy caabi aljana, maanaam ku wax laa ilaha illa allah kay dugg aljana. Mu ne ko naam. Mu ne ko hankañ, laa ilaha illa allah mooy caabi aljana, loolu moom dëgg la, waaye in atayta bi miftaaxin lahu asnaan futixa lak, wa in atayta bi miftaaxin laysa lahu asnaan lam yuftax lak.
Wal muraadu bil asnaan huna shurut, shurut laa ilaha illa allah. Mu ne ko naam, laa ilaha illa allah mooy caabi aljana, loolu dëgg la, waaye boo indee caabi joo xam ne am na ay bëñ, boo tijjee bunt bi dina tijjeeku, dina tijjeeku. Waaye boo indee caabi joo xam ne amuli bëñ, caabi joo xam ne kenn tëggu ko, par exemple comme ñuy tëgg caabi, caabi joo xam ne dafa guñ ci ay bëñ, ndax cellule bu ne dafa am bëñ yi siy dugg, boo ko taxoon ba suba bunt boobu du tijjeeku. Mu ko kon demal nga fexe nga dajale charte yooyu ngir laa ilaha illa allah jëriñ la. Loolu lépp liñ ci jëlee mooy ne kon laa ilaha illa allah du mujarrad an nutq bil lisaan, maanaam di ko wax nii ci aw làmmiñ kese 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 kese, comme ni ko borom téere bi jiitalee ne man qaalaha mu'taqidan maanaha wa kaana aamilan bi muqtadaha. Loolu faw mu am nit ki fas ko, waaye di ko jëfee, waaye mu fexe xam charte yooya, di ko dëggal. Charte yooyu nag la tënk ci ñaari bayt yi. Ba mu ne juróom-ñaari charte la. Juróom-ñaari yooyu mooy al ilmu wal yaqiinu wal qabulu wal inqiyaadu fadri ma aqulu walsidqu wal ixlaasu wal mahabba waffaqaka allahu lima ahabba. Juróom-ñaari yaa ngi noonu. Mooy al ilmu, dina ci ñëw ci ak faram fàccee ci ay tegtalam. Xam gi ngay xam baat bi, wax ji nga koy wax du lalu ci ak jahl ak réer, danga koy wax ci ak xam-xam. Al yaqin mooy certitude bi nga siy am, yaqin bi nga siy am leer naññ ci yow, amoo sik sàkk, munafi li shakk. Kadalika al qabul, al qabul mooy nangu gi ngay nangu lépp loo xam ne baat bi dafay woote di jëmale ci loola, ngay wommatu di nangu, doo bañ. Wal inqiyaad, al qabul mooy nangu, wal inqiyaad mooy wommatu ci gannaaw ndigal yi ak tere yi. Dina ci ñëw ci ay tegtalam. Mu ne fadri ma aqulu, kon xamal bu baax lii ma lay wax. Wa sidqu mooy nga dëggu si wax ji ngay wax laa ilaha illa allah, du mel ni waxi naafiqiya. Sidq al munafi lil kadib, maanaam dëggu si mooy safaanoo ak koo xam ne da koy wax te dëggu si. Wal ixlaas, waaye nga sellal baat bi, al munafi lil shirk, wuuteeg ki koy wax ba noppi di wëlbatik du bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Wal mahabba, waaye nga bëgg baat bi, bëgg laa ilaha illa allah, di bëgg te baat bi tax, di bañ te baat bi tax, li ñu tuddee alwalaa wal bara, nga lal ko ci kaw baat bi, ndax mooy awthaqu ura al iman. Mu ñaanal la nag ne la waffaqaka allahu lima ahabba, Yàlla na la Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq ci li mu bëgg moom Yàlla subhanahu wa taala mu xiir la si. Shurut yooyu lañ bëggoon indi rek ay yenn tegtal, ndax al xaafid Xakami rahimahullahu taala ci Maarij indi na si ay tegtal yu bare bare bare, waaye dañ si doyloo rek, même bu doon charte bu nekk la benn ay wala benn xadis wala benn tegtal, insha allahu taala. Kon charte bu njëkk bi mooy al ilm, xam gi jaam bi war a xam baat bi ak wax jim koy wax du lalu ci ak réer. Nee na borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Moo tax al imaamu al-Buxaari ci laaya ji ci as-saxiix mu ne fa badaa bil ilm qabla al qawli wal amal, comme ni ko Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala indee ci thalaasatul usul, ñu indee ñeenti mbir yi nga xam ne jullit bu nekk da ko war a xam, jiitaloon ci xam-xam. Ci laaya ji bokk na ci la mu tegtaloo woon borom bi tabaraka wa taala bi mu ne faalam, na nga xam, na nga xam lan ngay xam, annahu laa ilaha illa allah, amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon baat bi dees koy xam ak yeneen i adilla, illa man shahida bilxaqi wa hum ya'lamuun ila axiri. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér, ci xadisu Uthman, ñëw ci saxiix Muslim, mu wax ne man maata wa huwa ya'lamu Annahu laa ilaha illa Allah daxala aljanna. Képp ku faatu fekk ba muy faatu xamoon na ne, kon waxul ne daan na wax kese, waaye xamoon na ne annahu laa ilaha illa Allah, xamoon na ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, kookay dugg aljana, daxala aljanna. Kon xam-xam gi charte la. Ñaareel bi alyaqiin. Mu ne alyaqiin comme niñ ko waxe woon léegi, te mooy nit ki am si yaqiin, am si certitude. Bokk na ci la koy tegtale borom bi tabaraka wa taala, arab yi bañ ñëwee dugg ci ne ñoom dugg nañ ci lislaam ci suratul xujuraat, axirul xujuraat, dugg rek ne ñoom gëm nañ, qaalat al arabu amanna. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne leen gëmaguñu de, nañ wax ne aslamna, jébbalu nañ, walamma yadxul al iman fi qulubikum. Mu teg si wax leen ne innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Thumma lam yartaabu ay lam yashukku. Ñi tax, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm, innama fi xasr la, ñi gëm ñi kese lañ, te ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, thumma lam yartaabu, te amuñu si benn sikki sàkk, maanaam dañ see am yaqiin. Kon charte la. Kadalik mu ñëw ci xadis Abi Hurayra, ci xadis bu wér ci saxiixi Muslim, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Rasulullah. Ñaari baat yi laa yalqa Allaha bihima abdun gayru shakkin fihima illa daxala aljanna. Mu ne ñaari waat seede yii di seede gi muy seede ne amul kenn ku war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede it ne Yàllaa ma yónni, amul benn jaam buy dajeeg Yàlla, te ba muy dajeeg Yàlla xamoon na, façon na seede yile, waaye mu nekkoon ci koo xam ne gayru shakkin fihima, mus see am sikki sàkk, kooka day daldi dugg aljana. Kon loolu tegtal la ci al yaqin. Al qabul, te waxoon nañ ko ne mooy nangu, nit ki nangu al qabul. Mu wax ci almaarij mu ne alqabulu lima qtadathu hadihi alkalima bi qalbihi wa lisaanihi, nit ki nangu li nga xam ne baat bi da ko làmboo. Nee na borom bi tabaraka wa taala wax na ci bari ci alquran, si yenente yi buñ daan woo seenu nit, bañ giñ daan bañ, maanaam bañ a nangu, te loolu moo leen alagoon ba si yéefari Màkke yi ni leen ko waxee sànq. Mu ne bi leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne wax leen laa ilaha illa Allah ngir ñu nangu lool, dañoo bañoon naan ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujab wantalaqa almalau minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hada la shay'un yurad ma samicna bi hada fi lmillati al axira in hada illa ixtilaaq. Kon ñu lànk continuer si la ñu nekkoon ci ay bokkaale, nanguluñu baat bi, bal yamuñu foofa naan a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun, ndax dinañ bàyyi sunu Yàlla yii ci waxi ab waykat boo xam ne dafa dof, maanaam jublu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waliyaadu billah, naan waykat la, daa dof. Kadalika mu ñëw ci xadiisu Abi Musa, xadis bu gudd la, ñëw ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne mathalu ma ba'athani llahu bihi min alhuda wal ilm, ci ak tënk doon joxe ak niral, mooy exemple ak misaal ci li ko Yàlla yónni, nee na ci ak njub ak xam-xam, nee na nit ñi dañ see mel ni dañ see niroog suuf. Nee na ñetti façon suuf ñoo am ak ndox mi, taw bi, kamathali al-ghayth al-kathir asaaba ardan, am suuf soo xam ne bi taw bi wàccee moom da ko nangu, suuf si dafa nangu taw bi, saxal gàncax, nit ñi jëriñu si, muy suuf su teey, suuf su baax, suuf su naat.
Am suuf soo xam ne nee na bi taw bi wàccee moom du téye am ndox, lu fa wàcc ci ndox day dem, maanaam day dem ci biir suuf, du téye dara, du saxal dara. Suuf soos moom du téye dara. Am suuf soo xam ne moom dafay téye ndox mi, ndox mi du dem fenn, waaye du ko jëriñoo, du saxal dara moom it, mais ndox mi mi ngi ci kaw suuf si, xanaa nit ñi bëgg a ñëw jëfandikoo ndox moom fekk fa ndox ma, waaye moom suuf si du jëriñoo ndox moom. Mu ne nit ñi noonu lañu mel ci lii ko Yàlla yónni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ak njub ak xam-xam. Am na ñoo xam ne bi njub googu ñëwee ak xam-xam gi dañ see jëriñu, dañ koo nangu, dañ koo jël. Moo tax ñu ko ci alqabul, dañ koo nangu jël ko comme ni suuf si nangoo ndox mi, jëriñoo ko, waaye jëriñ ci nit ñi. Ñooñu rek a mucc. Amma suuf soo xam ne moom nee na moom du téye dara, mooy nit ñi nga xam ne ñoom li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ñoom jëriñoo wuñ ko, jëriñuñ ci kenn. Day maanaam li comme li ñuy wax léegi, day dugg fii génn fii, ñoom seen yoon nekku si, day jàll. Am ñoo xam ne nag xam-xam boobu dañ koy jël. Am ci jullit ñi ñoo xam ne dañuy jàng alquran, jàng njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñ ko jëriñoo, waliyadu billah. Donte ne dañuy joxe xam-xam boobu, nit ñi dañuy jëriñoo ci ñoom yenn saay, mais ñoom jëriñu leen. Ñu bokk na ci xam-xam yi nga xam ne, wala woroomi xam-xam yi nga xam ne, waliyadu billah, ñëw na ci xadiis, ëllëg yawmal qiyaama bu leen Yàlla subhanahu wa taala dugalee sawara, am ñoo xam ne xamoon nañ leen ci àddina, ñoom ñoo leen daan jàngal, ñoo leen daan wan, ñoo leen daal tegtal, ñu bokk ak ñoom sawara, ñu dajaloo wóor ko naan: waaw diw, alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana anil munkar, xanaa nu yaa ñu daan digal lu baax dañu tere lu bon? Mu ne leen: kuntu amurukum bil ma'ruf wala aati, wa amurukum bil munkari wa aati, wa anhaakum anil munkar wa aati. Dëgg la, dama leen daan digal lu baax te duma ko def, dama leen daan tere lu bon ba noppi di ko def. Kon kooku nit la koo xam ne jël na xam-xam bi waaye jëriñoowu ko, waliyadu billah. Kon ñetti misaal yooyu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci xadiis Abi Musa ci ak tënk. Beneen bi di al inqiyaad, te mooy nangoo wommatu lima dallat alayhi al munafi li tark, nit ki nangoo wommatu wuuteeg safaanam, te mooy bàyyi. Nit koo xam ne lu ko baat bi digal moom da koy bàyyi, du wommatu. Te borom bi tabaraka wa taala waxam ne: wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, te lu mooy al istislaam. Nit ki jébbal boppam Yàlla subhanahu wa taala, mu ne wa huwa muhsinun, ànd seeg rafetal. Moo tax xaafid ne: wa maana yuslimu wajhahu ay yanqaadu wa huwa muhsinun muwahhidun. Kon loolu tegtal la ci al inqiyaad. As-sidqu, as-sidqu waxoon nañ ne mooy dëggu ci baat bi, wa huwa an yaqulaha sidqan min qalbihi, ni ko làmmiñ bi da waxee noonu la dëggoo ci xol ba. Nee na borom bi tabaraka wa taala wax na ci bidayatul ankabut: alif lam mim, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun, wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne alif lam mim, ndax nit ñi dañoo jort ne dañ leen di bàyyi nii rek, ñu ne gëm nañ rek ñu bàyyi leen te fitnaaluñ leen, maanaam nattuñu leen xol fuñ toll. Te pourtant natt woon nañ ñi leen fi jiitu woon. Képp ku mës a wax gëm nga rek, Yàlla dalaa natt xool foo toll. Bu ko defee nag mu ne fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu, borom bi tabaraka wa taala dina xam kan moo dëggu ci loolu mu wax, wala ya'lamanna alkaadibin, dina xamit kan moo dëgguwul ci kàddu googu mu wax ne gëm na. Kon bu waxee la ilaha illa allah, faw baat boobu Dees na la natt yow foo toll ci baat bi, ndax dëggu nga si wala dëggu woo si. Kadalik mu ñëw ci as-saxiixayn, ci Buxaari ak Muslim, ci xadiisi Muaad, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ma min axadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa xaramahu Allahu ala annaar. Mboolem tegtal yi weesu ak ahadis, da nga ciy gis kon shurut yi fi ko borom xam yi jëlee ci Alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul kenn koo xam ne dafay wax ñaari baati seede yi di laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, waaye wax jim koy wax nee na sidqan min qalbihi, mu nekkoon lu dëggu ci xolam, illa xaramahu Allahu ala annaar, lu dul ne kooku Yàlla dina ko araamal ci sawara, kooku yaramam dina araam ci sawara. Assadis mooy al ixlaas, juróom benneel ba di al ixlaas, te mooy sellal gu muy sellal baat boobu, bañ a bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala kenn. Borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne: ala lillahi diinu alxaalis. Waxaat ne: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddiin xunafa. Digaluñ leen lu dul ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, waaye ñu sellal ko jaamu googu, ñu sellal ko jaamu googu, jub xocc ci jaar ci yoon woowu nga xam ne mooy alxanifiya. Loolu la leen Yàlla subhanahu wa taala digal. Mu ñëw ci as-saxiix, ci Buxaari, ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: as'adu nnaasi bi shafaati man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan min qalbihi. Bi ko Abu Hurayra laajee kan moo gën a yeyoo sag rammu yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ki gën a yeyoo sama rammu ak ki koy am ëllëg yawm alqiyaama mooy ki wax baat bii di laa ilaha illa Allah, waaye wax jim ko doon wax nekkoon na loo xam ne xaalisan min qalbihi, dafa selloon, dafa selloon ci ab xolam. Kon loolu dalil la ci al ixlaas. Bi mu jeexalee mooy almahabba. Almahabba te mooy bëgg gi jaam bi di bëgg baat boobu ak lépp loo xam ne baat boobu daf si woote. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Albaqara: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaada yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàppee ñeneen ci mbindeef yi moroomi Yàlla subhanahu wa taala, mooy ay andaad, ñoo xam ne dañ leen a jàppee comme Yàlla. Ñooñee ñu leen di bëgg, di bëgg ñooñi ka xubbillah, comme ni ñuy bëggee Yàlla subhanahu wa taala, iyaazu billah. Maanaam ñu jël lii di al mahabba, def lii di ashirk fi l mahabba, di bokkaale ci bëgg ñu waroon a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, wala ñi gëm Yàlla ni ñuy bëggee Yàlla, ñoom noonu lañ bëggee seen péete yooyu ak seen bokkaale yooyu. Doonte ne walladina amanu ashaddu xubban lillah, ñi gëm ñoo gën a tar ak mbëggeel jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla la ñuy bëgg. Baat bii di laa ilaha illa Allah moom la ñuy bëgg. Lépp lu baat boobu di woote ci loola la ñuy bëgg. Dañuy bëgg te baat bii tax, dañuy bañ te baat bii tax. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: thalathun man kunna fihi wajada bihinna xalaawata al iman. Ñett yi képp ku mu nekk ci yow da ngay yëg lii di cafkak ngëm Yàlla. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Képp ki nga xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala akub yonenteem ñoom la gën a bëgg ñu dul ñoom, du jiital kenn mbaa lenn ci Yàlla subhanahu wa taala akub yonenteem. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Muy bëgg nit ki te dara taxul, lu da ko bëgg rek te Yàlla tax. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Ak ci dem ba toll foo xam ne maanaam Ñu delloowaat ko ci la mu nekkoon ci ak weddi Yàlla subhanahu wa taala, ñu sànni ko ci sawara moo ko gënal. Mu toll foofu ci ak ngëm. Mu ne ñett yi ku mu nekk ci yow, kooku dafay yëg cafka ngëm Yàlla, dafay yëg cafka ngëm Yàlla. Kon lii ci ak tënk lenn la rek ci adilla yi. Boo delloo ci Maarij indi na ay tegtal yu bare bare bari, waaye dama la bëggoon a tënkal yenn rek ci nga xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko ci shurut la ilaha illallah, seeni tegtal ci Alquran ak sunna. Foofa la borom téere bi jeexale faslu bi di leeral ñaareeli xaaj bi ci tawxid, muy la ilaha illa Allah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.